جاد لنا باق تعالى عن منان بك فأنت سيدي خير الأنام. جاد لنا.
الحمد لله رب العالمين الرحمن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin matin wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaabihi wa zurriyatihi wa ummatihi afdalul umam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare ci turu Serigne Khalifa mi nga xam ne moo fi jataayu Serigne Mame Assane mi nga xam ne mooy jëmmi Serigne Assane ci kaw suuf, di jëmmi Serigne Omar. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Gannaaw ba ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njabootu Serigne Touba gi yëpp, Yàlla doole ko kàttan ak wér ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom defal ko lu koy njortam. Leen wax ne képp koo xam ne gis nga jotaay bi rek, sam xel war naa dem ci nanu ko baaxoo defee, ndax Alxuraan def na: wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Jamono bu nekk jullit ñi waruñu jug ci di fàttali, rawatina di fàttali nitu Yàlla yu baax yooyu nga xam ne borom xadiis yi dañoo wax ne fu ñu leen di waxtaane yërmande suñu borom dafay tàbbi. Ñu toogoon nii ci saalu Serigne Khalifa, ànd ko jëmmam ju tedd jooju, moom mi nga xam ne mooy kàddu Serigne bi, ànd ak Cheikh Ibrahima Imam mi nga xam ne moo topp ci moom, ak Serigne Assane mi nga xam ne mooy taawu Serigne bi, ak Serigne Naar mi nga xam ne moom mooy coordonnateur daayira Serigne Assane bi, ànd ak Serigne Badam mi nga xam ne mi ngi fi teewaayu Serigne Galas di wasilaam, ak sëñ Cheikh Jéeki ak sëñ Mbacke Samb ak sëñ Cheikh Jéeki moom sa ginnaaw, ngir fàttali nit ñi bis bi nga xam ne daanañ ko amal, muy bisub Serigne Assane. Doonoon nitu Yàlla koo xam ne Serigne Touba moo wax ne defale nañ ko ñi ñu defal ñëpp. Jamono bi nag bu masaana toll fii, Serigne bi di laaj ndigal ki fi nekkal Serigne Touba, mu jox ko ndigal ñu fàttali ko ngir taasu ci moom barke ak ñaanal ko Yàlla yërmande bi sotteeku ci moom ak mboolem dóoru. Ren ji nag ku ne xam na ni jamono toll, ba tax na sëriñ bi wax na ni ñu ko baaxoo defee ci ren ci anam yi fi jàll yëpp. Ku ne gis na màggalu Daaru Salaam, màggalu Mbàkke Xewar, màggalu Daaru Muxti, ba ci màggalu Sëriñ Omar mi nga xam ne amul lu dul moom. Ndigal li ci sëriñ bi joxe, ndigal loolu moo wàcc si fii ci kër Sëriñ Assane. Ba tax na bisub Sëriñ Assane bi, sëriñ bi mi ngi koy fàttali taalibe yi ak mbokk yi ak njaboot gi yëpp nañu ko daan amale ci jàng Alxuraan ak xasida ak berne. Wax sëriñ bi wax ne suñu demee ba toll ca fu waaye mën a nekk na nan ko fa defee ci jàng Alxuraan ak xasida ak berne, waaye jéggal nañ ñëpp ci ñëw bi. Na ñëpp xam ne sëriñ bi wootewul bis bi ngir woote nan ko daan woote, waaye nag ñu ngi ci soññ mbooleem njaboot bi ci jàng Alxuraan. Di wax ci turu daayira bi, ci président daayira Sëriñ Assane ak coordonnateur, wax ne li nga xam ne moo nu waroon ci daayira Sëriñ Assane bi, sëriñ bi ñu ngi koy fàttali, waa daayira bi ñu ngi koy fàttali. Fu mboolee mën a nekk rek te yaakaar Sëriñ Assane te bokk ci daayira bi, addiya ji nga xam ne daayira bi daf koo warloo woon ak sëriñ bi, moo ngi koy fàttali mbooloo yëpp. Ndax màggal gi benn ponk la ci liggéey Sëriñ Assane bi, ci li nga xam ne moom la daayira bi war. Ndax Poroxaan mi ngi ci suñu kanam, université bi Sëriñ Tuubaa bi mi ngi ci suñu kanam, yeneen ak yeneen yoo xam ne Sëriñ Tuubaa daf koo simb, Sëriñ Omar war caa dugal loxoom, Sëriñ Assane war caa dugal loxoom, mi ngi ci suñu kanam. Ba tax na sëriñ bi mu ngi fàttali mbooloo mu njabootu Sëriñ Assane bi yëpp ci addiya yooyu nanu ko daan séenoo, ñu ngi koy séenoo ci ñun. Ñun waa daayira bi ci ndigalul coordonnateur général ñu ngi koy séenoo noonu. Foo waay mën a nekk rek la nga ci daan def na nga xam ne ndaw ba ñu ngi ci yow laaj ko. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne dañ ko ubbee, di dégg lu baax a baax surtout dégg daal bu ko defee jox sëñ Ibrahima mu daal di mottali des ci kàddu yi, bu noppee jox sëriñ bi mu daal di mottali kàddu yi tëj ñu ñaan ko ko. Wasalaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu taalibe yi, di leen xamal ne sëriñ bi joxe na ndigal ci màggalu Sëriñ Assane bi. Ni ko daan defee démb bëkk démb daf ci am lu ci soppiku, ndax nii jamono toll moo tax mu wax ne fépp koo xam ne waaye nekk na fa na nga ko fa màggale, waaye nag boo fa màggalee addiya ji nga xam ne bi ne moom la doon jox kër Sëriñ Touba, nee na boo loolu ne lay gën a soññee, ndax Sëriñ Touba addiya ji nga xam ne bi ne moom la Sëriñ Assane daan warlu saa su ne du ñu wàcc ba ñu fekk Sëriñ Assane ñun ñu fi nekk. Léegi nag Sëriñ Mountakha wax na ne université bi lépp lu ci defoon dañ ci defaat lu ko toll, ba tax na moo tax sëñ bi wax ne lépp loo xam ne bi daana ko def ci màggal gi Dara soppi ko ci, waaye nag wootewul kenn ku ne ñëw, waaye ku ñëw itam addee ji nga xam ne war nga ko joxe ngir seen jëmmi Sëñ Tuubaa ji, nee na mi ngi leen ko soññ, ndax Sëñ Muntaxa kër Sëñ Tuubaa soppi ko bis lépp lu ci waaye am na nga ko indi yónnee, waaye wootewul nag ci kenn ku ne ñëw, waaye dafa wax ne fu waay nekk mën na ko faa defee jàng alxuraan ak xasaayid ak bernde. Loolu moo tax ñu daje fii ci kër Sëñ Xalifa nii di ko bokk, di ko wax bokki taalibe yi, waaye mu ngi soññ addiya ji jëm kër Sëñ Tuubaa. Lépp loo xam ne bii ne waaye waroon na koo indi ci ngir màggal bi, nee na mi ngi la koy soññ, ndax ab taalibe moom du wàcc. Kon nag ñi ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala jërë Sëriñ Tuubaa ak Soxna Seex Asan, suñu Borom may nu tawfeex ba ñu nu teewee ren ji, yàlla may nu teewee déwén. Bas mi nga xam ne bii ne moom la fi Yàlla indi, yàlla jeexal ko ci àdduna bépp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Auzubillah, bismillah, inna wala barke borom Tuubaa, jërëjëf. Loolu xam nga jërëjëf Cheikh Omar, jërëjëf Cheikh Assane. Ñu ngi gërëm Sëriñ Darou Assane, ñu ngi jëlee ci ñu nekkal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Ci li ñuy sukkandiku ci jataay bii, ni ko Ibrahima Imam waxee ak ni ko Cheikh Diop waxee, loolu rek mooy ndigal. Bisub Sëriñ Omar bi daal delloo nañ ko ci bisub Sëriñ, bisub Sëriñ Assane delloo nañ ko ci bisub Sëriñ Omar. Ndigal la ñu jotoon bisub Sëriñ Omar bi, loolu la delluwaat nañ ko ci bisub Sëriñ Assane. Kon ni ko Ibra waxee ak Cheikh Diop, noonu la ko Sëriñ Naar diglee, fàttali nag àdduna yi. Képp ko xam ni ab taalibe nga xam ne ngay wéyee ndigal, màggal gi na nga ko defee sa kër, waaye addiya ji nga xam ne moom la Sëriñ Assane war a jox Sëriñ Tuubaa, addiya jooju sëñ bi mu ngi koy soññ. Ndax waxtu wu ne mi ngi déglu Sëriñ bi ci bépp liggéey bu suñu sumb. Tey nag Sëriñ Muntaxa Xaadimu Rasuul soññe na soññe bu ñëpp dégg ci liggéey bi nga xam ne moom mooy ndigal bu mujj lu Sëriñ Tuubaa mu bàyyi, muy liggéey bu daara université. Ni ko Sëriñ Muntaxa waxee nag, noonu la ko Sëriñ Assane di soññee. Waaye ci biir soññe gi nag da ci am ndigal loo xam ne mu bàyyi ko sëriñ bi ngir màggal gi la mu santaane woon ci bisu Sëriñ Omar ba ak bis yi jiitu bisu Sëriñ Omar yi, bis noonu rek lañ koy mën a wéyee. Kon sëriñ bi ngi sant ñëpp, waaye nag rakkam yi ak taalibe yi mi ngi leen di soññ ñu yëg ne gannaaw màggalu Sëriñ Assane bi, sëriñ bi dafa bëgg waaye man nga indil ko ko, mu boole ko li mu am ñu di fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Yàlla na ko fekk ay déwén yu bari itam ànd ak jàmm ak mucc ak yàgg ak yokk ak njëriñ. Sëriñ bi mi ngi leen di déglu, mi ngi leen di béggee, mi ngi leen di sant. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen.